أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara xam-xam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu darsu fukkeel ak juróom benneel ci téere boobu di Muxtasar Seexul Xalil. Di ñaan suñ boroom mu dimbaliñ ci. Te ñu war a tàmbalee ci faslun. Dog bi def ci wax yi nga xam ne mooy waral sangu farata ak ay warteefam ak ay sunnaam ak yi nga xam ne moom lañ ci sopp. Yajibu dana war xaslu zahiril jasadi, raxas bitti yaram wa, bi maniyin ci sababu génnuk maniyu, wa in bi nawmin ak doonte ci ay nelaw la. Te wax ne maniyu bu génnee, bu fekkee ne nag ci ay nelaw la génne, su boobaa duñ ca xoolati bànneex, moo xam am na ca bànneex, moo xam amu ca bànneex, moo xam yëg na ko, moo xam yëgu ko, ndax kuy nelaw moom mënta sàkk ay mbiram. Kon su boobaa moom sangu farata da koy war. Bu fekkee nag dafa génn ci lu dul ay nelaw, kon su boobaa bala caa sangoo war faaw mu ànd ak bànneex, te bànneex ba itam nekk bànneex ba ko baaxoo génne. Mën ngaa jàpp ne nag sangu farata dafay ñaari wàll, moom janaaba. Benn wàll bi mooy mëniyu bu génnee te ànd ak bànneex ba ko baaxoo génne. Beneen wàll bi mooy nit ki jote boppu sàkkaraam dem ci awray keneen wala leneen, kooku itam dana waral cangaayal farata. Waaye li mu waxagoon rek mooy mën yu bu génnee te ànd ak bànneex ba ko baaxoo woon a génne dana waral sangu farata. Bu fekkee ci ay nelaw moom deesu ci xoolati ndax ànd na ak bànneex wala ànd ak bànneex, ndax kuy nelaw du mën a takk ay mbiram. Aw baada zahabi lasatin, ak doonte gannaaw demuk bànneex bala, bila jimaain ci lu dut booloo, walam yaxtasil te sanguwut boole ci. Donte sax dafa doon xalaat wala muy foog jigéen wala muy jonjonte ak moom ba am ca bànneex, waaye génnewut mën yu, gannaaw ba bànneex ba demee nag bam toog ba ci kanam door a génne mën yu, su boobaa itam kooku sangu farata dana ko war, ndax dañuy jàpp ne bànneex mën yu bi bànneex ba ko jiitu moo ko génne, dañoo jokkaloo rek, waaye mën yu bi bànneex ba ko jiitu moom moo ko génne. Lee mu wax ne walam yaxtasil te sangut boole ji itam bu sangoon ñooyam. Bu fekkoon ne dafa jonjonte ak nit wala muy xool nit wala muy xalaat nit ba am ca bànneex te génnewul dara, daal dem sangu boole ci, su boobaa itam gannaaw bu mën yu bu sangoo ba pare mën yu bu génn itam faaw mu war a sanguwaat, ndax cangaay loolu amutoon sabab, ndax jonjante wala am bànneex rek waralu sangu farata. Kon walam yaxtasil googu mu wax bu sangu woon itam ñooyam.
Laa sangu farata du war ci génnu maniyu ci ak yeewu bila lazzatin ci lu dut bànneex. Laa yajibu alxuslu bi xurujil maniyi yaqsatan bila lazzatin ci lu dut bànneex. Nee na sangu farata nag du war ci génnuk maniyu te àndul ak bànneex. Bu fekkee jëmm ju nelawul moom, bu mën yu génnoo ci moom bala caa sangoo war rek faaw mu ànd ak bànneex ba ko baaxoo woon a génne. Xam ne bu fekkoon ne jiit daf koo fett mën yu génn ci moom, wala mu wokk aw yaramam sax mën yu génn ci moom, su boobaa sangu farata du ko war. Aw xayri muxtaadin, wala muy budul ba ñu baaxoo. Bu fekkee tax mën yu daa génn ci moom ànd naag bànneex, waaye bànneex ba mu àndal bokkut ak bànneex ba ko baaxoo woon a génne, su boobaa itam sangu farata du war. Mel ni comme ni ma ko waxee woon léegi, mu jur góotu rek daal di génne mën yu, wala mu wokk aw yaramam, wala mu ràmm di xasanu yu demee noonu ba am ci bànneex. Bu fekkee ba muy wokk aw yaramam wokkewu ko sàkkaraam, laalu sàkkaraam, su boobaa mën yu bu génnee ànd nag bànneex, waaye bànneex boobu baaxoo woonoo ko génne, kon su boobaa sangu farata du ca war. Dana yàq njàpp rek ak fépp fu mu ko taq rek mu war koo raxas. Moo tax mu ne way tawadda njàpp rek moom moo ko cee war, dana jàpp njàpp rek moom moo ko cee war, fépp foo xam ne taq na ko mu raxas ko. Kaman ni ki nga xam ne jaamaa boole na, booloo na, jaxasoo na, faxtasala tamu sangu, summa am naa topp mu door a génne maniyu. Niki noonu ki nga xam ne itam dafa jote ak soxnaam, gannaaw bi mu jote ak soxnaam ba pare génnewut maniyu ci jote ga, daal dem sangu farata, bam sangoo ba pare nag ba toog maniyu door a génn ci moom, kooku moom maniyu boobu njàpp rek la yàq ak fu mu ko takk mu war koo raxas, waaye maniyu moomu du waral sangu farata, ndax jote gam njëkkoon a def rek loolu sangu farata war na ko ca. Gannaaw ba mu demee sangu ba pare nag mën yu door a génn, su boobaa mën yu moomu génn njàpp rek la yàq, waaye du waral sangu farata, ndax sangaay lu njëkk la am na sabab, ndax jote gam njëkkoon def rek waral na sangu farata, te jenn janaaba deesu ko sangu ñaari yoon. Loola tax kon kooku sangu farata du ko war. Wala yuxiidu du baamu asalaata julli ga. Kooku nga xam ne dafa jote woon ak soxnaam, gannaaw ba mu sangu farata daldi julli ba pare, gannaaw ba mu julli ba pare mën ñu génn ci moom, su boobaa mën ñu boobu njàpp rek la yàqu ak fépp fu mu ko takk mu war koo raxas, waaye du baamu julli ga. Julli gam julli woon ci gannaaw ba mu sangoo ba pare baax na, du aajo mu di ko baamu. Naka noonu ki nga xam ne sax dafa doon xalaat ba am bànneex, gannaaw ba mu amee bànneex ci xalaat ga daal di dem julli, ba mu jullee ba pare mën yu door a génn, mën yu moom dana war a sangu farata, waaye julli ga mu njëkkoon a julli moom baax na, du aajo mu di ko baamu. Kon loolu mooy benn xaaju mën yu bi, benn xaaju janaaba bi nga xam ne dafay waral sangu farata. Mu jàll ci wobi maxibi xasafati baalixi, ak ci fàdduk bopp sàkkara mukallaf. Naka noonu mukallaf bopp sàkkaraam bu duggee ci awray leneen mbaa keneen, dana ko wax ci kanam, su boobaa sangu farata dana ko war. Nga xam ne moom Moo xam génne na maniyu, moo xam génnewul maniyu, bopp sàkkara ba rek bu duggee dana waral cangaayal farata. La muraaqihin, waxuñu aji jege kàllafe, aji jege kàllafe waxuñu kooku moom bu bopp sàkkaram duggoon ci awray keneen wala leneen itam su boobaa sangu farata du ko war. Ka nga xam ne sax ca la dugal bopp sawukaayam, jigéen ja nga xam ne ca la dugal sawukaayam, bopp sawukaayam, kooku donte kàllafe la sax moom jigéen jooju sangu farata du ko war, lu mooy rek mu génne maniyu. Bu fekkee génne na maniyu nag moom su boobaa sangu farata dana ko war. Aw xadruha wala kemu bopp sàkkara bi. Aw xadruha mooy koo xam ne mel ni dañoo dog bopp sàkkaraam, nga xam ne amul bopp sàkkara, wala suñ boroom moo ko bind ci nam ko bindee amul bopp sàkkara, kooku noonu lu toll ni bopp sàkkara bu duggee rek su boobaa sangu farata dana ko war. Fan lay dugg nag? Fii farjin ci pëy. Fii mu taxaw farji da ko wax pëy rek, waaye bu duggoon ci buntu suuf su boobaa itam du tee sangu farata dana ko war. Fi farjin ci sawukaay rek, waaye bu duggoon ci leneen lu bokkut ak sawukaay mel ni ci buntu suuf su boobaa itam sangu farata dana ko war. Wa im min bahimatin, ak doonte sax dafa dugg ci bopp bahima, ak doonte ci bahima ca la ko dugal, wa maytin ak aji faatu, doonte sax dafa fekk bahima mu jotee ak moom, mel ni xar wala bëy wala fas wala nag yu demee noonu, mu jotee ak moom, su boobaa sangu farata dana ko war. Bu bopp sàkkara bu duggee rek sangu farata dana ko war. Nga xam ne bu fekkoon ku faatu itam ab néew mu jote ak moom, su boobaa itam sangu farata dana ko war. Wanu di ba soppeef na cangaay li muraaqihi ñeel aji jege kàllafe. Daf laa waxoon ne la ki nga xam ne dafa jege kàllafe, bopp sàkkaraam duggee ci awray keneen ba leneen, sangu farata du ko war. Waaye mu ne nag sopp nañ ci moom moomu jege kàllafe mu sangu farata bu fekkee ne awraam dugg na ci awray keneen waa leneen. Mu wutee nag ka nga xam ne ca la dugal bopp sàkkar bu kooku moom donte kàllafe na sax soppuñ ci moom mu sangu farata, lu mooy rek lañ ko waxe woon mu génne maniyu. Bu génnee maniyu moom sangu farata daf koy war, moom nga xam ne moom lañu joteel. Ka zaxiratin nekki xale bu jigéen, wati aha goog laal na ko baalixun mukallaf. Naka noonu xale bu jigéen bu fekkee ne mukallaf dafa jote ak moom, su boobaa moom xale bu jigéen boobu sangu farata waru ko. Fekkee ne xale bu jigéen bu kàllafewul la, xam ne manees naa jote ak moom rek, mukallaf jote ak moom, su boobaa xale bu jigéen boobu sangu farata du ko ca war, waaye danañ sopp ca moom mu sangu farata. Mukallaf mi nga xam ne moo jotee ak moom nag moom xam nga ne sangu farata dana ko war. Waaye nag loolu dañ ciy sart moom xale bu jigéen boobu mu nekk koo xam ne kuñ mën a joteel la. Ak léegi nga xam ne moom la la waxoon itam ci Bopp sàkkara bu fàddoo dugg ci pëyum doomu aadama, dañ ci sart itam bopp sàkkara bu fa mu dugg kooku mu nekk koo xam ne kuñ mën a joteel la, bu dee nit la. Bu fekkoon ne moom moo ko forcé rek, fekk koo xam ne xale la bu tuuti mu forcé ko fexe ba jël bopp sàkkaram dugal ko ca awraam, su boobaa itam kon sangu farata du ko war, lu mooy rek mu génne mën yu. Xale bu jigéen bii mu la wax itam, bu fekkee ne xale bu jigéen buñ mën a joteel la, su boobaa ka dugal bopp sàkkaram ca moom sangu farata dana ko war. Waaye bu fekkoon xale bu jigéen boo xam ne kenn mënta jotee ak moom, dañ koo forcé rek ba dugal ca bopp sàkkara ba, su boobaa moom aji dugal ca sangu farata du ko war. Laa sangu farata du war laa yajibu alxuslu, laa sangu farata du war bi mën yin ci mën yu wasala moom àgg na li farjin jëm ci sawukaayu xale bu jëm ci sawukaayu jigéen, wala tazza ak donte bànneexu na. Waaw, nee na mën yu nag bu fekkee ne dafa bàyyikoo ci keneen, bàyyikoo ci góor jëm ci jigéen te fekk jotewut ak moom, daal daa fexe ba génne mën yu rek daal di koy tàbbal ci sawukaayu keneen, sawukaayu beneen jigéen, te jotewut ak moom, defut ak moom dara, jotewut ak moom daal. Su boobaa moom moomu, moom jigéen jooju sangu farata du ko war. Moom góor googu nag xam nga ne kon sangu farata dana ko war, ndax génne na mën yu te ànd naag bànneex ba ko baaxoo woon a génne. Waaye moom jigéen jooju nga xam ne dañoo jël mën yu rek tàbbal ko ci sawukaayam, donte sax bànneexu na ca, su boobaa sangu farata du ko ca war, lu mooy rek mu bànneexu ca ba génn ca mën yu. Waaw, maanaam tunzal li fekk génnewut mën yu, bu génnee mën yu nag moom su boobaa moom sangu farata dana ko war. Mu jàll ci wabi xaydin ak ci jeexub deretu mbërëg, wa nifaasin ak wasin, bi damin ànd ak deret. Naka noonu jigéen bu fekkee ne dafa amewoon reegar ba deretam jeex muy mbërëg, su boobaa sangu farata dana ko war. Bu fekkoon itam dafa amee doom, gannaaw ba mu amee doom ba pare bu deret ja jeexee, su boobaa sangu farata dana ko war. Moo xam deret ja ak doom ja ñoo ànd, moo xam dafa génn njëkk doom ja, moo xam dafa génn gannaaw ba mu amee doom ba pare, lu ci mën a xew rek sangu farata dana ci war. Bi damin gii mu wax ànd ak deret, daa am ñu wax ne bu fekkee daa génn te amul deret, maanaam mu am doom te amul dara ci deret, su boobaa sangu farata du ko ca war, dañ ko cay sopp rek. Loolu moo ci indi baatu bi damin bi. Waaye nag wastuxsina rafet loof na wa bi xayrihi, wastuxsina bi damin wa bi xayrihi ak ci lu deret. Kuy wax Ibnu Abdusalaam daa wax ne donte wasin wa bu génnee, bu wasinee moo xam ànd na ak deret wala àndut ak deret, sangu farata dana ca war. Wastuxsina daa bëgg ñu wax ne wastuxsina bi damin bu ànd ak deret wa bi xayrihi ak bu ànd ak deret, yooyu yëpp dana sangu farata dana ca war. Xam jooju nag mel na ni bari na boroom xam-xam yu ko wax, xam ne ar bu wasinee rek moo xam am na deret moo xam amul deret, su boobaa sangu farata dana ko ca war.
Laa sangu farata du ware bistixaadatin ci dereti jàngoro, waaye wanu di ba soppeef na cangaay lin xitaaxaxi fa ak dogam. Koo xam ne nag dafa amee dereti jàngoro, gannaaw bu deret ja jeexee sangu farata du ko ca war ci dereti jàngoro jooju nga xam ne moom la amee woon, waaye nag sopp nañ ci moom rek mu sangu ngir teeyal bakkanam ak setal, waaye nag moom sangu farata du ko war ci dereti jàngoro jooju gannaaw ba mu jeexee, dañ koy sopp ci moom rek mu sangu. Waaye jibu dana war xuslu kaafirin cangaayul ab yéefar ba'da shahaada ca gannaaw joxe baati seere ya bi maa ci li nga xam ne zukira tuddeef na ko. Ab yéefar bu tuubee dugg ci lislaam gannaaw bu joxee baati seere ba pare, bu fekkee ne yii mu la waxoon yi nga xam ne dafay waral sangu ya am na ci lenn loo xamante ni jaaroon na ca, defoon na ko moom yéefar bi, mel ni jote woon na, fekk na kàllafe na, wala mu génne woon mën yu demee noonu, su boobaa sangu farata dana ko war. Waaw, sangu farata dana ko war. Bu fekkoon nag ne yooyu yëpp musu cee def benn, nga xam ne misaal mu dem ba tolloog gannaaw bi mu kàllafee rek mu dem ba am 10 at 8 dal di tuub, xam daa kàllafee rek dal di tuub dugg ci lislaam, su boobaa kon fala yajibu alayhi alxuslu bal yundabu, nee kon sangu farata du ko war, dañ koy sopp ci moom rek. Hada xawlu Ibnu Xaasim, hada xawlu Ibnu Xaasim, loolu waxi Ibnu Xaasim la. Waxi la yajibu xusluhu mutlaqan taabudan wa saharahu alfakihani, wa saharahu alfakihani. Am nañu wax ne nag sangu farata dana ko war mutlaqan taabudan ngir jaamu Yàlla. Wa saxa wér na moom sangaay la, moom cangaay la, xablaha ci njëkk muy joxe baati seere waxada ajmaata mbir moom dogu na xalal islaami ci dugg ci lislaam. Yéen yéefar bi bu dogoo rek ci tuub dugg ci lislaam, doonte tuddagul baati seere yi, waaye dogu na ci xolam ci tuub dugg ci lislaam, su sangoo cangaay la dana wér. Ndax dogu gi dugg ci lislaam, kooku nga xam ne daa dogu dugg ci lislaam moom bu faatu woon insha allahu taala dana mucc, ndax lislaam moom wér na ci baatin. Lal islaamu waxuñu lislaami saahir ja, waaw, dogu gi rek ci dugg ci lislaam nag moom lu tax nag ñu limaale ko ci waa lislaam li fekk tuddut baati seere yi, li fekk tuddul baati seere yi rek du tax nag ñu boole ko ci waa lislaam. Nga xam ne bu fa jóge woon faatu te tuddul baati seere yi, su boobaa deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko jullee, deesu ko denc itam ci armée li jullit yi. Ndax laa yasixu al islaamu min kafirin qabla nutqihi bi shahadatayni, ay al islaamu zahiri alladi tabni alayhi ahkaamu shariati min irsi muslimin wa nikaaxi muslimatin wal ghusl wasalaatu alayhi wa dafnihi fi maqabir almuslimina is an nutqu bihima shartun fi sihhati. Nee na sangu farata, nee na lislaamu ab yéefar du wér njëkk muy tudd ñaari baati seere yi, mooy lislaamu zahir yi. Ki nga xam ne dogu na moom ci dugg ci lislaam moom bu faatu woon mën naa mucc, waaye nag du tax ñu boole ko ci waa lislaam bay doxal atte sharia yi ci kawam.
Mel ni dondu ab jullit wala ñu may ko mu takk ab jullit bu jigéen, moom moomu dogu ci dugg ci lislaam, bu faatoo deesu ko sang, deesu ko sang, deesu ko jullee, deesu ko suul ca armeeli jullit ña. Illa li ajisin, ndare nag ngir ak tële. Bu fekkee ne ñàkk gi mu ñàkk tudd baati seere yi ak tële moo ko waral, mel ni daa muuma wala daa munta wax ba tax munta tudd baati seere yi nga xam ne moo koy dugal ci lislaam, su boobaa nag kon buñ gisee màndarga buy wane rek ne ab jullit la, su boobaa ñu limaale ko ci waa lislaam. Ku tële moom deesu ko topp ca tële ga. Wa in sàkka, ndéem sikk sàkk na, amas yu ndax li génn mas yu la lim gis, aw mëniyun wala mëniyu la, ixtasala mu sangu, wa axaada tam baamu, min axiri nawmihi ci mujjantalu ay nelaw, wala min axiri nawmatin ci mujjantalu ay nelaw. Nee na bu fekkee ne danga tëdd nelaw ba nga génnee daldi ba nga yeewoo am loo gis ci sa yére ngay sikk sàkka ndax lii mën yu la wala mas yu la, kon su boobaa sangu farata dalay war, ndax ñaar rek nga gis muy mën yu ak mas yu ci ngay sikk sàkka. Su boobaa sangu farata dafay war, ndax benn ba day waral sangu farata, moo tax kon da nga sangu farata ngir ixtiyaat, ngir léemtu, ndax moo gën a wóor. Ixtasala wujuban lixtiyaat, waaw, kon sangu farata dana la war, loolu moo gën a wóor. Gannaaw boo sangoo ba pare nag da ngay xool nelaw yi nga mujjee nelaw, gépp julli goo xam ne julli woon nga ko ca gannaaw ba rek, su soo paree nga baamu ko. Mel ni boo tëddoon nelaw xëy yeewu, nga yeewoo julli tisbaar, julli takkusaan ba pare daal di gis ci sa yére la nga ci gis di sikk sàkk ndax mën yu la wala mas yu la, su boobaa da ngay sangu farata ba pare baamuwaat julli yooyu nga xam ne moom nga julli woon ca gannaaw ba ngay yeewoo ca nelawee, baamuwaat tisbaar, baamuwaat takkusaan, ndax mën naa am ca waxtu nelaw wa ca la la loolee dikkale. Kat taxaquqihi niki ak aji wóorlu, maanaam koo xam ne kat taxaquqihi niki aji dëggal, aji wóorlu mooy koo xam ne daal lam gis wóor na ko ne mën yu la, moom waxaale wuñ ko. Gannaaw ba mu nelawee yeewu gis ci ay yéreem mën yu, yére yoo xam ne moo ko moom, moo koy sol, xam ne lu ca nekk moo ko ca def. Gannaaw mu yeew ba nag gis, mu yeew gis ci mën yu moom, su boobaa sangu farata dana ko war. Bu sangoo ba pare rek gépp julli gum julli woon ca gannaaw ba dana ko baamu. Mu des nag boo doon sikk sàkk ci ñett, ndax mën yu la wala mas yu la wala wadi yu la, kon su boobaa nag moom sangu farata du war, ndax ñett la te kenn ki rek mooy waral sangu farata. Kon da nga koy raxas rek fépp fu mu la takk incha allahu taala te jàpp. Waaye nag sangu farata du ci war bu dee ñett yëpp ngay sikk sàkk, bu dee ñaari ngay sikk sàkk ndax li génn mën yu la wala mas yu la, sangu farata dana war. Bu fekkee da ngay sikk sàkk ndax li génn mën yu la wala wëdd yu la, kon su boobaa sangu farata dana la war. Waaye bu fekkee da ngay sikk sàkk ndax li génn mën yu la wala mas yu la wala wëdd yu la, kon su boobaa nag moom ñett la te kenn ka rek mooy waral sangu farata, su boobaa nag sangu farata du la war. Kon xam naa mën nañoo taxawlu foofu ba dellusiwaat incha allahu taala. Lu fi jub ñu xam ne suñ borom la, lu fi dëng itam ngeen jéggal ñu ko te jubbantil ñu ko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.